Asalaamaaleykum mbokk ñu may seetaan ci sama chaîne YouTube, maa ngi leen di ziar, di leen di nuyu yéen ñëpp. Waaw, tey dama ñëw pour sensibilisation gars yi, di wan leen méthode yoo xamante ne saa yoo jógee ci lieu yoo xamante ne ci biti la, donc ba nga ñëw ba sa kër, war nga jël say matuwaay mot sëkk, raxasu. Tey loolu laa leen bëgg a won ci raxasu bi. Donc maa ngi ni ak sama saabu. Waaw, saabu Sonas moom laay raxas sama loxo yi, moom laa leen bëgg a woon naka la ñuy raxasuwee. Donc mu ngi ni, maay raxasu di raxasu. Donc ci biir fii foog ñu raxas damu set, raxas damu set, raxas damu set. Wey yi aussi bu leen ko fàttee, jël leen seen temps nag ngeen raxas. Soo leen jëlee seen temps, donc gëm naa ni feebar bi du ñu mun a dara. Donc gëm naa ni yéen aussi di ngeen appliquer même méthode comme moi. Donc ngeen raxasu, raxas si biir fii surtout, comme fii daal loxo yi ñooy nuyoo nit yi, te donc tere nañu nuyoo léegi. Donc kenn xamul bunt yu ñuy jàpp suñuy gën, donc suñu ñëwee war nañu raxasu damu set. Donc mu ngi ni, raxas, raxas damu set, ubbi sa robinet, raxasu. Donc lii suñ ko defee, yaakaar naa ni nañ ci mucc ci feebar bu ñu nekk di wax nii. Wax dëgg Yàlla, ñaanaluma ko kenn, te ñaan nañu Yàlla daal mu yem fii, parce que ñëpp sonn nañ ci, ñëpp jaaxle nañ ci. Donc mu ngi nii, yaakaar naa ne lii daal suñ ko defee dinañu gën a aar suñu bopp, aar loo xamante ne tey ci feebar bi nii. Wax dëgg Yàlla, maa leen di remercier. Ba prochaine vidéo, ma war leen encore yeneen méthode. Merci.